Asalaamaaleykum mbokk internet 221 people, tey ñooñu fi dikkaat si seen jotaay di dalal sëñ Moustapha Ndiaye, di borom xam-xam koo xam ne kenn dootu ko présenté si dëkk bi. Maanaam sax gëj nañ ko xaw a gëj a gis. Mais waa ñuy dugg si loolu yëpp, sëñ Moustapha Ndiaye ñoo lay nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di delloo nuyu bu baax, di leen fay yéen waa People 221.
Waaw sëñ Moustapha Ndiaye, dañoo seetlu yow di la gëj a gis si média yi. Lu waral la loolu? Da nga làqatu wala da nga nekkatul si milieu sëriñ bi? Nu fa demee noonu?
Waaw, maa ngi ci sax ba léegi ci maanaam milieu sëriñ bi, mais dafa fekk ne nit bu fekkee dañ la teele yenn ay responsabilité, li ngay def da nga koy xam, ni nga koy defee da nga koy xam. Te milieu média jot la bu bari sax, jot la bu baree bari, parce que man au-delà de maam bu génnee asraar bi may nekk di yëngu ci wàllum daara, te daal dafa laaj souvent léeg-léeg jot. Jamono yee dama nekkoon di tabax benn daara Alxuraan pour di ci jàngale, waaye aussi pour moderniser ko ngir mu xaw a dëppoo ak jamono. Loolu nag dafa laajoon temps bu bari ak concentration, ba pare tamit gën a génnaat lu baree bari ngir yenn xeetu xam-xam yi. Loolu moom moo taxoon ñu xaw a raar. Bi ñu jugee tamit lu mel ni am ay armeel yoo xam dañ doon fas yéene pour collecter ko yu demee noonu. Xeet yooyu noonu dañ ci nekk lu baree bari, waaye nag asraar gi nekkul ne suñ génnul ci média bi rek ñoo ngi ci, parce que village bi ñu féetee tout le temps nit ñi ñoo ngi fay ñëw. Te asraar bu fekkente ne koo jëflal teel mu booleel ak keneen li ci ëpp, soxlawul presque ngay génn ci média. Xanaa média yi léeg-léeg pour waxtaanaale ci actualité yi rek, waaye asraar bi moom ñoo ngi ci bu baax a baax a baax.
Waaw, balaa ñuy dugg si mbiru asraar, dafa am loo xamee dañu dab. Mooy loo xamee couvre-feu bi président bi nga xam ne da ko décrété. Yow ban jàngat nga si am?
Waa jàngat boo xam ne en tant que sénégalais xëy na boo xam ne mu ngi jéem a saytu lenn ci mbirum réewam ni muy doxee, mooy kilifa bu waxee li ci ëpp aw askanam dañ ko war a jéem a jëfe. Loolu moom mooy dëgg. Waaye nag souvent man décision politiciens yi, su ma ko sañee waxee noonu, wala yenn ci kilifa yi, dafay am li ñuy tuddee taaru, daf may xaw a jaaxal léeg-léeg, mooy contradiction boo xam ne daf ci am, daf may jaaxal. Te seetlu naa lenn loo xam ne président bi muy wax discours bi xëy na mën naa am seetlu ko sax, waaye man jàpp naa ne moo bu xaw a rëy la, mooy policiers yi dañuy summi tenue yi ñu soloon, sol tenue combat. Loolu lu muy tekki, kon policiers yi dañoo war a tàmbali di xeex ak askan wi. Xaw ma ndax seetlu nga li ma bëgg a wax am déet. Dañuy summi tenue yi ñu soloon di sol tenue combat, kon dañu war a combat ak askan wi. Loolu nag jàpp ma ne woon moom moo gën. Kon dañu war a waxtaan ak askan wi bu baax a baax a baax ngir su kilifa yi waxee rek ñu mën ko jëfee. Te aw askan su fekkee da nga daan wax ñuy def, da nga daan wax ñuy def, nga dem ba léegi boo waxtee du ñu def, bala ñoo def da nga leen a dóor. Loolu am na jàngat yoo ci mën a amee, mooy da nga daan wax ñuy def, léegi bala nga leen a waxati, maanaam bala nga leen a defloote da nga leen a dóor. Kon mën naa am boo leen dóoratee ñu jéem a fayu. Xaw ma seetlu nga li ma bëgg a wax am déet.
Mais jàppoon ni sénégalais moo xaw a doy waar. Ba parfois même boo bëggee si lu baaxam di nit yi dañ leen sol leen masque, du ñu sol masque. Est-ce que comme jàmmaaloo bi nga wax, est-ce que nekkul solution boobu kese moo dese état bi?
Déedéet, gis nga cheikh bi, amul benn nit bu bañ wér-gu-yaramam. Sénégalais loo ko mën a waxal it dafa bëgg dund, maanaam wér-gu-yaramam daf ko bëgg, te dafa bëgg a yàgg ci àdduna, parce que xéewal yu baree bari yi muy soxla ci àdduna bi moo tax mu bëgg dund gu baree bari. Waaye dafa am loo xam ne dañ ko raté ci début ba, xaw ma ndax seetlu ngeen ko bu baax. Gis nga Covid 19 bi muy soog a ñëw, bu ñu war a woon ne askan wi yéen la, yéen a ko war a aar, yéen a ko fi war a jëlee, kon problème boobu du am. Waaye ñoom dañ ñëw doxe ci ak force. Xam nga tey bi Covid bi ñëwee, am ay porteur de voix lañ ko mën a tuddee, wala ay waxtaankatu diine, ne nañ ñu wax lan mooy feebar bi ak naka lay dalee nit. Xam nga ñoom dañ soxla woon explication. Kon li tane woon mooy ñu woo leen, jox leen explication, ñoom suñ génnee dinañ mën a wax ak askan wi. Waaye xam nga lu ñu def, dañ leen a convoqué DIC wala yeneen kii section de recherche wala yu demee noonu. Même suñ fa eggee toog ak ñoom comme niñ toogee nii, ñu expliquer leen lan mooy feebar bi, waaye askan wi nga xam ne fekkewuñ loolu dañuy jàpp ne dañ leen di xoqatal, dañuy jàpp ne dafa am lu làqatu ci ginnaaw. Donc moom moo tax dem ba askan wi lu ci baree bari koo wax feebar bi li muy jàpp mooy ay tappale da ci nekk. Loolu ñun ñu bari mën nañ ko seede. Ba noppi gis naa ci autorité yi ñenn Mun nañu wax ne Covid 19 maanaam dafay rey lu muy bañ mbooloo. Et pourtant ñoom tout le temps dañuy dajaloo. Gis nañ ko ci benn ki jiite loolu daanaka bi muy inauguré benn pont. Léegi psychologiquement nit kooku nga ne ko feebar bi day bañ dajaloo, ba pare yow ngay dajaloo, dafay jàpp ne da nga koy fawe. Yooyu ay erreur yu baree bare yu ñu def. Ba noppi man bi affaire bi génnee, souvent damay xutba ay àjjuma yu baree bari. Feebar bi ne tak ñu ne dañ war a waxtaan ak nit ñi ci jàkkee ak jumaa yi, ñu daj ñu bàyyi mbooloo yeeg yépp. Man première xutba bi ma ñëwaat dama expliquer nit ñi ngir ñuy dandante di def lépp. Mais quelque temps après ma gis ñu bàyyi manifestation religieuse yu mag yoo xam ne dafay am lu mat ay 15 millions nit yu fa daje. Mais après dama naan ñii lan moo xew? Feebar bi dafa am dëkk yoo xam ne dafa dul dem, wala dafa am nit ñu mu dul dal, wala lan moo xew? Ñu ne ñu bàyyi leen dajaloo bi, ñu wax ci jumaa ak jàkk yépp ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ay manifestation religieuse yoo xamante ne ni ay millions doomu aadama moo fay dal, moo fay nekk. Bañ fa jógee amul benn cas boo xamante ne ni presque jóge na ci manifestation religieuse yooyu noonu. Léegi nit ñi kon dañuy xalaat ne mais lii am na lu làqatu ci ginnaaw. Ba noppi nouvel ordre mondial bi ñëw ci mbir mi, même bu fekkee nouvel ordre mondial mun na nekk lu baax, mais nit ñi niñ dégg nouvel ordre mondial mooy franc-maçon yi, mun naa ko tudd mu leer, ñoom ñoo soxla pour diriger àdduna bi. Loolu moo tax askan wi dañ dem ba politiciens yi suñ ko waxee dañuy jàpp ne dañuy tappale, ba noppi dañ écarter scientifique yi, politiciens yi kese di wax. Te loolu boo demee ba ci vaccin bi ni nga gis ne loolu dina gën a leer. Donc kon dañ war a gën a fexe ba askan wi wóolu leen, parce que problème confiance rek la. Problème confiance rek la.
Waaw, bu la déggee kon état bi dafa manqué, dafa jum si communication ak tâtonnement yu ñu gis. Wax nga ko léegi, yow na nga yëngu si wàllum xutba. Te wax nga moo vaccination bi. Yéen da ngeen foog ban rôle ngeen si war a jouer si rôle kii vaccination bi nga xam ne état bi da ko bëgg a def?
Waa, xam nga état bi dafa am loo xam ne waxtu nekk daf ko war a xam. Mooy am na nit ñoo xam ne guddi ak bëccëg ñooy jaxasoo ak nit bi. Ma nettali si benn anecdote. Xam nga am na loo xam ne loolu siiwut. Am na ay nit yu ñu envoyé ci village yi di leen fayal formation, di leen jox ay documents pour ñu convaincre nit ñi ne leen feebar bi am na.
Kon loolu am na si dëkk bi.
Waaw. Léegi am na ñu ci envoyé benn information pour mu wax la ne fi ñu war a jaar, bu ñu fi jaaroon ba tey léegi ñëpp gëm leen. Kooku biñ ko envoyé yóbbee ci formation bi, jox ko xaalisam ba jox ko document yi mu war a liggéey pour expliquer nit ñi ne leen feebar bi am na. Dafa jël document yi indi ko ne ma lii lan moo ci sa xalaat ak lan mooy xalaatu diine, est-ce que war naa mën a porter combat bi? Après ma laaj ko lan lañ ko wax ci formation bu mu expliquer ma, ma jox ko maam sama xalaat ci loolu loo xam ne du ma ko wax ci maam internet. Vaccin bi nit ñëw na ma ne ma àjjuma ma xutba ba génn taxaw, mu ne ma vendredi bii di ñëw na nga wax ci vaccin bi. Ma ne ko du ma ko def, du ma ci wax.
Pour lan nangoo si wax?
Waaw, ci loolu laay ñëw. Parce que scientifique yi ci boppam dëppoowuñ ci vaccin bi. Parce que dégg naa benn médecin, xaw ma docteur, bu wax ci benn télévision lu garaaw loo xam ne jàpp naa ne waroon nañ ko woo xëy na même bu amee mu expliqué loolu moo fu mu ko teg. Parce que man su ma toogee ci juma par exemple di xutba, nekkatul man maay wax, Muhammad mooy wax, te Muhammad buy wax Yàlla mooy wax. Mooy waxuma sama xalaat, alxuraan laay wax. Te nit ñi su ma leen waxee dara teg ko ci alxuraan dañ koy jëfandikoo. Par exemple su ma leen ne woon vaccin bi dañ ko war a jëfandikoo ndax nangam nangam, mun nañ ko jëfandikoo. Léegi su fekkente ne dafa am ay conséquences yu mu leen di jural seen dund ëllëg yomal xiyaam, loolu man mbugal lay doon ci moom man. Donc nag buñ ñu expliqué wul ñun bañ comprendre vaccin bi lan la dëgg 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 dëgg, man ma xutba ne nit ñi buñ ko jël moo gën a yomb ma xutba ne nit ñi nañ ko jël. Parce que awma ci benn certitude bu leer bu war a mën a tax ma xutba ci jumaa ne nañ vacciné wu, du ma ko def. Te parce que médecins yi déggowuñ ci seen biir, politiciens yi ñoo ñuy expliqué te jànguñ science, loolu mooy dëgg, maak ñoom ñoo yem ci science. Kon du Abdoulaye Diouf Sarr moom moo war a expliquer vaccin, du Macky Sall moom war a expliquer vaccin, mais scientifique yi ko jàng ñoo ñu war a mën a expliquer lu leer. Ñun buñ taxawee ci jumaa yi ñu xutba nit ñi mën ko jëfandikoo, mais bu dul loolu man moom du ma ci wax moom, wax dëgg Yàlla du ma ci wax.
Waaw, dëgg nañ kàddu yi, mais tamit dafa am pour ñu ñëw si milieu sëriñ. Seetlu nañu dëkk bi bëgg na trop sëriñ. Yow kan la ñu war a woowee sëriñ asraat? Te pour ma si yokkale tamit yàqante der bi si diggante sëriñ tamit bëgg na trop.
Waa, xam nga sëriñu asraar suñ koy wax, maam sayxu asraar suñ ko mënee tudd, mooy ku jàng xeetu xam-xam yi ma lay bëgg a tuddal. Mooy li nga xam ne yàgg nga ko dégg, dafay xam lan mooy xaatim, parce que dafa am lu xaatim di jariñ. Am lu ñuy tuddee maanaam ilmul adat. Ilmul adat scientifique yi xam nañ ko, parce que scientifique yi lépp lu ñu trouvé parce que ci mat lay doon.
Loolu mooy tombeek ilmul adad ni nga ko mën a xamee. Dafa xam li ñuy tuddee ilmul nujum, te xëy na di nga ci mën a ñëw. Yooyu noonu daf koy composé ak yeneen yi nga xamante ne nii maanaam tudduma ko, xam ay xeetu rawxaan ak yépp. Bu dajalee loolu nag dinañ ko mën a woowee sëriñ boo xam ne xam na asraar. Mu dol mu am loo ci war a dolli nag mooy ragal Yàlla gim ci war a teg, te ragal Yàlla googu faaw mu jàng diine pour xam naka la koy doxalee. Li tax mu war a xam xaatib mooy bu ko nit ki waxee yitte, par exemple mu ne ko dama am problème boo xam ne sama man ak sama jabar la, duñu déggoo. Ci xaatim la war a mën a composer dara loo xam ne moom mooy tax lu mu wax jabar ji ne waaw, wala lu jabar ji wax jëkkër ji ne waaw. Te pour mu composer dara ci xaatim bi faaw mu utiliser ilmul adat, mooy déchiffrer seen chiffre, seen valeur numérique, jël ko mën ko dugal ci xaatim bi. Su paree nag lan la ci étoile bi di def mooy étoile bu nekk dafa am lu muy liggéey. Par exemple nga jël lu mel ni Zuhal nga ne moom mooy wàllu xeex, nga jël lu mel ni Zuhratu nga ne dafay jëm ci wàllu bëggante wala yu demee noonu, nga jël beneen étoile nga ne ci wàllu fal la jëm. Léegi nag ci étoile boobu heure bi mu taxaw ci lay mën a toog ngir wir de xaatim boobu, ngir bu ko defee rek Yàlla mën naa dogal kooku la mu koy wutal, la mu koy defloo mu daal di koy am. Léegi nga wax lan mooy indi yàqante bi ci sëriñ yeeg yu demee noonu. Donc loolu man xaw ma ko dëgg-dëgg, waaye daal jàpp naa ne ab sëriñ bu amee lu mu wax soxlawut muy weddi moroomum sëriñam ngir ñu suivre ko, déedéet. Maanaam Sëñ Moustapha def na émission, keneen ñëw jël li Sëñ Moustapha waxoon mu di ci wax ak temps ni mu seere, ça veut dire que mooy amul lu mu wax. Xam na seetlu nga li ma bëgg a wax am déet. Maanaam yow boo amee loo wax xam-xam bu bari, nga am ay documents yoo mën a waxtaane ci xam-xam nit ñi jariñu ci, soxlawut ngay jël li Sëñ Moustapha waxoon naan Sëñ Moustapha li muy def du nii, li muy wax di nii, non non. Ñëw loolu laa jàpp, parce que léeg-léeg ma seetaan émission maanaam reetaan lool sax, parce que gis naa benn sëriñ bi mu amee lu mu def, xëy na dafa takk soxna, mais mbooleem sëriñ yi génnaat ci ginnaaw bi ci mariage boobu la ñuy wax. Xaw ma na seetlu nga li ma bëgg a xam déet. Du yàgg, maanaam dinañ tàggali ko, maam expliqué ci yu bari, te ma xalaat ne maanaam pour nga mën a xam ndax diggante bi dina yàgg wala du yàgg, temps bi mu la mën a jëral guddi ngay def listixaar, fanaan presque di naafila, di jàng Alxuraan, di wird, temps boobu ni mu mettee nga jël ko pour maanaam def ko ci sa mbokkum sëriñ pour xool ab sëyam kese, loolu jot dëgg ko, maam ko am jot dëgg ko mën. Xam na seetlu nga li ma bëgg a wax am déet. Léegi nag su fekkente ne maanaam da nga ñëw di wax te defuloo loolu, kon ça veut dire que mooy yow da nga amul sujet yoo waxtaane ci, da nga amul sujet yoo waxtaane ci xam-xam. Kon li gën mooy sëriñ bu génn nga waxtaan ci texte yi fi nekk, parce que xam-xam yaatu na, mën nañ ci waxtaan. Waaye kantaa di sëriñ bee def na nangam, day tappale, def na nangam, sëyam du yàgg, sëriñ bee ne xam na waykat bi, xam na politicien bi, loolu soxla woo ko, parce que am nga xam-xam boo xamante ne nii yow ci sa bopp politicien bu jàqee day daw ñëw ci yow, waykat bu jàqee day daw ñëw ci yow. Ban intérêt nga am di génn naan waykat sangam bu deful sarax sangam dina dee, waykat sangam bu deful sarax sangam dina dee? Loolu soxlawuloo ko quoi. Da ngay wax sa xam-xam. Léegi waykat boobu noonu su dégloo xam-xam bi nga wax dina xam ndax yow mën nga ci problème am dara wala déet. Donc kon yooyu dañ ko war a bàyyi xel baax. Maa ngi fàttaliku benn mbir bu xewoon bu yàgg, yaakaar naa bokk na ci sortie yi ma njëkk a def. Nit la koo xam ne xaw na siiw. Dama def sortie ba pare mu ne ma man de domaine bi ma nekk tuddloo ko benn yoon, waaye li nga wax ci xam-xam daf ma dal. C'est-à-dire mu ne man sama yaram bi day diis saay su ma yeewoo guddeeg bëccëg, sama xel mi di jaxasoo, dem naa ci médecine moderne bi mooy si wàllu science, waaye nag gisuñ lenn loo xam ne moom moo ma jàpp noonu, sama yaram bi day tàng, may def nangam, sama yaram bi di diis. Te yow gis naa ne wax nga loolu, mais tuddloo domaine bi ma nekk. Xam nga domaine bi mu nekk dafa bëri xeex. Bi mu ñëwee c'est parce que moom dañ ko sëfoon.
Waaw, yaa ngi wax wàllum sëf. Léegi ñu bëgg a xam kaaraange ban solo la am si nit.
Waaye gis nga Cheikh bi, ma wax la leen, gis nga si maanaam aduna ni man may amee avocat, ni man may amee médecin boo xam ne par exemple boo amee dara ci wàllu justice moom moo la war a mën a ñëw taxaw, médecin boo amee dara ci maanaam wàllu feebar sa régime bi demee noonu moom moo ko war a taxaw. Noonu la nit ki war a am ku koy taxaw ci xam-xamu asraar. Noonu la nit ki war a taxaw ci lu koy am xam-xamu asraar. Gis nga amul benn domaine ci réew mi maanaam daanaka boo xam ne amut wàllu xeex mystique.
Bon, loolu yéen di ngeen ci di xëy na domaine bi ngeen nekk xam ngeen ci dara, ñun domaine bi ñu nekk xam nañ ci dara. Amul benn domaine boo xam ne amul wàllu xeex ci mystique. Léegi nag kaaraange gi lan lay jëriñ? Mooy saay soo bokkee ak ay nit dara fas yéene fël ci seen kaw, faaw ñu jéem a gor say tànk. Da ngay gis par exemple kenn ku nekkoon ci benn domaine jekki-jekki maanaam fay, kenn déggatu ko. C'est parce que ci étoile am lañ sukkandiku maanaam fay ko. Kon dafa amut kaaraange. Am na benn sirru bu ñuy wax, xëy na waa naa tudd baat yi sax garaaw, aaxut laaxut baaxut. Gis nga sirru boobu noonu, par exemple nit ki nga xam ne amul kaaraange, nit mën na jaare ci mbott. Xëy na xam nga mbott, liggéey ci dara, sexal ko mbott mi, suul ko. Maam noonu mbott mi di nëbe, xam nga bu ñu ko suulee noonu mbott mi di nëbe, yow mi ngi ci liggéeyaale sa tur, noonu ngay gis am sa cër yi fenn fuy nëbe noonu. C'est-à-dire moo xam tànk bi mooy jekki-jekki di maanaam nëb te kenn xamul lan la, wala loxo bi, wala nga jekki-jekki bët yi am lu mel ni lu ñu tuddee ngal. Xaw ma ndax xam nga ngalam déet. Day am benn newi newi bu ngande boo xam ne moom mooy nekk ci bët bi. Yooyu xam-xam bu ñuul boobu.
Picc comme picc lay mel wala?
Waaw, neewi neewi moom ñëpp a ko xam, mooy dafay neewi rek, mais bu neewee ci biir boo ko làmbee dafay dëgër. Boo ko làmbee dafay dëgër këcc. Lool ñàkk kaaraange moom moo koy teg nit. Kon nit ku nekk war na mën a wut kaaraange ak fu mu ko mën a wute, te bañ a déglu ñiy wax naan ah asraar xam-xam yi du dara. Ñi ëpp ci ñu koy wax, ñu ci bari ñi ma xam, amee naa man kaye boo xam ne daanaka ñu bari ñooy jëflanteen, maanaam léeg-léeg seen tur fi ñu jaarale seen xaalis pour àdduna dafa gudd tànk, da nga koy noté. Léeg-léeg nga gis ci télé nit toog di wax naan asraar ay caaxaan la, et pourtant bu guddi jotee mu ñëw sa village sangu ji.
Waaw, léegi yaa ngi wax waxu mbott. Ñu def si liggéey suul ko. Loolu bokk la xam-xam bu ñuul.
Waa, xam nga xam-xam bu ñuul ak asraar xaw na wute, dafa wute sax, mais ki jàng asraar léeg-léeg li ci ëpp dina jàngaale xam-xam bu ñuul, parce que fi ngay jànge ji, ki ngay jàngal bu motalee xam-xam dëgg dafay mën domaine yépp. Léegi bu lay jàngal lépp la lay jàngal, waaye nag fu ci nekk ak li nga koy jëfandikoo. Waaye loolu ma wax ci mbott moom, dañoo jël dara ci lu ñuul boole koog lu weex, maam xam-xam bu leer, parce que baat yi mu tudd ak li muy àndal am na ci loo xam ne am na alquranul karim. Loolu mooy dëgg réalité bi. Waaye mbott moomu ak li muy àndal am na lu ñuul. Léegi ñaar yooyu nag ngay boole pour mën a teg nit ki fitna guddi ak bëccëg, wala ayaasu billah, yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye xam-xam bu bon boobu moom am na, nit ku nekk it war na mën a wut kaaraange rien que pour génn ci loolu. Loolu moom dëgg la.
Sëñ Moustapha Ndiaye, mën nañu woon tëj waxtaan bi te waxuñu suñu mbokk internet yi nekk ci diaspora bi, ñi nga xam parfois dañuy dund lu difficile pour am wàllum kayit. Yow wàllum kayit loo ñu si mën a wax?
Waa, xam nga kayit moom léeg-léeg da ngay xam lan moo tax nit ki am problème bi ba pare ngir mën ko saafara. Xam nga nit mën na nekk Europe léeg-léeg, maa ngi koy wax sama benn xarit keroog Moodu Moodu, nga xam ne ñoom am nañ kayit mais dañ bëggul ñëw, mais souvent li ñu teg seen loxo mbokk yi mooy amaguñ kayit ba léegi. Loolu benn affaire la boo xam ne léeg-léeg mbokk nit ñëw di la ñaan loo naan sama doom ji moom nekkee Europe ba léegi amul kayit, fekk waa ji am na kayit, moom moo bëggut a ñëw. Loolu beneen affaire la. Am na nit koo xam ne nag moom bi mu demee daf fi bàyyi ñoo xam ne dem googu mu dem, tekk gi mu war a tekki moo leen neexut, tekk gi mu war a tekki moo leen neexut, ba tax na dinañ dem ci sëriñ. Tey bu demoon dugal papier yi mu war a dugal yëpp ngir am këyit, mun nañ may ñëpp ba mu des moom, mun nañ may ñëpp ba mu des moom. Loolu mystique moo ko def. Boobaa mystique boobu ngay jéem a jëfandikoo ngir maanaam moo xam xalwa nga koy defal, moo xam leneen nga koy defal, ngir mystique boobu nekk ci moom mën a dañ facilement, dafay am papier. Am na ci nag koo xamante ne ni maam condition yi war a daje ngir mu am papier moom moo fa nekkul, maam li mu war a dajale yépp ngir am këyit moo fa nekkul. Bu boobaa nag boobu moo gën a difficile pour dal di ci, moo gën a difficile pour dal di ci ñaan. Loolu faaw ñu koy détailler, parce que ki nga xam ne am na lépp, c'est-à-dire bu nekkee yenn réew yi am na fa 3 ans pour mën a am ay papier, liñ koy laaj yëpp mu dajale ko ba pare mënuñ ko fexe ba jox këyitam. Loolu souvent nit moo koy def, wàllu mystique bu tax maanaam mënta am këyit bi. Am na nag koo xam ne condition yi mu war a dajale pour am ay këyit, loolu moom moo dajeegut. Kooku nag moom ñaanal ko moom moo gën a metti ki nga xam ne liggéey bi ñu ko def rek ngay daal di toj. Loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Am na ñoo xam nag dañ leen di def li ñuy tuddee genre naawtal, nga xam ne seen xel sax dootul nekkati ci réew mi. Naa ci benn client boo xam ne loolu moom moo ko daloon, maam moom am na këyit waaye xelam moo dul nekk sax ci ñëw Sénégal. Yooyu yu baree bare, te ñoom nag ñoom ñoo ci gën a sonn, parce que léeg-léeg nit day lekk seen xaalis ba pare, comme mun nañ la jox par exemple ne la tabaxal ma kër Sénégal, nga lekk xaalis ba pare.
Dem ci sëriñ ngir kooku du mës a ñëwati Sénégal, parce que bu ñëwee Sénégal ngeen am problème. Yooyu moom cas yu baree baree bare sax man dama ko ci am, te Yàlla ak ma ciy suturaal ndànk-ndànk moom, dëgg wax dëgg Yàlla.
Sëñ Moustapha Ndiaye, ñun waa 221 people ñoo lay remercier, di la bàyyi nga tàggatoo mbokku internet yi.
Wax naa li may tàggatoo rek mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sama mbokk sëriñ yi, xëy na su ma ko mënee waxee noonu, ñu góorgóorlu ba li ñuy waxati rek ñu fexe ba au lieu que ñun ñuy sànnante xeer suñu biir, waaye ñu fexe ba ñun ñu taxaw jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo bëgg a diaboliser suñu xam-xam bi. Parce que da ngay gis ki jàng informatique bu xëyee liggéey, maanaam ci wàllu informatique boobu mu jàng, dañ ko koy nangul. Yow journaliste bi, boo demee ci informatique bi ñu la journaliste bi ñu la jàngal, dañ la koy nangul. Médecin bu xëyee liggéey médecine, dañ ko koy nangul. Waaye sëriñ bi nga xam ne nag bi ma amee 7 ans Alxuraan la jàng nangam nangam, bu xëyee bëgg a liggéey noonu, dañ naan déedéet, ay tappale la, loolu ay caaxaan la. Nañ au lieu que ñun ñuy jàkkaarloo suñ biir, nañ jàkkaarloo ñoo ñu valoriser xam-xam bi ñu jàng, ñoo xam ne ñun bañ doonee gone ba léegi loolu lañ ñuy jàngal, loolu dong lañ xam. Kon suñ bàyyee ay nit ñu yàq ko, suñ bàyyee ay nit ñu yàq ko, ñun ñooy perte, te dañuy trahir ñi ñu jàngal. Parce que faux médecin am na, teewul médecine di médecine ba léegi. Faux journaliste am na, teewul journaliste di journaliste ba léegi. Dégg ngeen site internet di waxtu nekk ñu di ci coow. Faux douanier am na, teewul douane di douane ba léegi. Faux policier am na, teewul police di police ba léegi. Kon faw sëriñ buy woote woo sëriñ te du sëriñ dafay am, loolu mënul ñàkk. Léegi nag ñooñu bu taxee ñuy diaboliser métier ba ñun ñu dellu ginnaaw bàyyi ko, ñun ñoo perte. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Li ci des sama maanaam daara yu ci demee noonu, ñu gën a góorgóorluwaat, fexe moderniser ko, mais pas modernisation bi état bi wax, parce que man yaakaar naa li may tabax bëgg naa informatique ak yëpp ñu ko ciy jàng, surtout langue française, parce que maa ngi ko doon wax. Dama mos am benn client tubaab boo xam ne moom dafa amoon benn problème boo xam ne mënu ma ko tudd daal. Bi mu ñëwee ci man pour ma wax ak moom, keneen laa jël mu ma koy traduire. Donc kon bu ma jàngoon français dinaa mën a liggéey. Kon tubaab bi dañ koy soxla fépp ci li ñuy liggéey. Li ci des xëy na loo xam ne xam naa bokkul ci say laaj mooy xeetu ndomba yi nga xam ne nit ñi dañ koy defar ngir ñi am ay marchandises yoo xam ne dañ koy jàllale, gars yi di leen sonal, di leen jàpp ak yu demee noonu. Loolu am na ci loo xam ne ndomb li ko tax a jug kenn mënu ko wax ci internet, waaye daal lu am solo loo xam ne nit ki bu koy jëfandikoo Yàlla mën na ko musal ba mun na jële marchandise Sénégal ba fu ko neex, kenn du ko contrôler.
Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye.
Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraan.